Suba ak jàmm talaata ci guddi la ujaaj yi di wàcc jóge ci seeni ay hôtel pour dem Muna, parce que ci rotation teel a dem bi moo ñuy permettre ñu mën a egg Muna à temps pour mën faa yendu. Bu ñu fa yendoo, fanaan fa, mën faa teel a quitté ci guddi gi pour dem Arafat. Rotation bi ak nombre bi moo tax dañ fay teel a quitté ngir mën a dem yendu ji Arafat. Foofu la question yi nekk, Arafat ak Muna, parce que Muna mooy li ma leen doon wax ni ren fi ñu yóbbu dafa compliqué, muy zone 5. Bari na nag ñi nga xam ni xamuñu réalité aj, xëy na miinuñu Muna, xëy na xamuñu li fi xew ci wàllu distance. Ku nekk yaa ngi koy interpréter ni mu la neexee, mais ñi xam Màkka ba ci même ñi des ci délégation bi xam nañu ni du zone bu baax. Ma jox leen benn exemple. Ñi nga xam ne ñooy indi ay ujaaj Màkka chaque année, ñu ngi doon fayal ujaaj bi 750 rial, te loolu la ñu fayal ujaaj bi nga xam ni dafa loger ci fi nga xam ni mooy zone 4. Mais ñi nekk zone 5, ñaata rial la ñu leen fayal? 300 rial. De 750 à 300, te njëgu taxe saoudienne wàññeekuwul. Ça prouve que zone bi ñu la dalal, zone bu yemamaay la, boo xam ne ña fay nekk amul commodité bi mu laaj, ba ñu fa nekk daañu jànkuwante ak ay jafe-jafe. Am na ñuy jéem a weddi di wane ay image naan zone 4 ak zone 5 benn la, zone 5 dafa rafet. Waaw, lan moo tax ujaaj bi ñu koy fayal 750 rial ci zone 4, di ko fayal 300 rial ci zone 5? Loolu question la boo xam ne dafa yomb a répondre. Lan moo tax ujaaj bi nga xam ni zone 4 la nekk, ñu koy fayal 750 rial, ki nekk zone 4 wala zone 5 ñu koy fayal 300 rial? Différence bi am ci njëg yi, ci place bi ñuy nekk, place bi ñuy loger dong, war na leen a leer ni bu ñu leen nee ñaari gox yooyu ñooyam, dañu leen di nax. Du dëgg, dañu leen di nax. Ndax bu fekkoontoon dañoo yem, kon li ngay fayal ujaaj bi ci 5 fan yi muy nekk Muna, zone 4 ak zone 5, kon xaalis bi dafa war a tolloo. Lan moo tax tolloowul? Parce que li ñu dafay proposer moo tolloowul, fa mu nekk géographiquement moo baaxul, te dafa sori lool ba metti lool ci ujaaj bi. Nit ñi nañ ci bàyyi xel. Fii ku jiite fokk ñu critiquer la. Màkk mënta mat, mais dafa am yu amoon ci aj Màkk yi weesu, dañu foogoon ne dina changer, kenn du ko gis ci aj Màkk yi. Beneen bi ci des, kenn mënta nekk ci aj Màkk éternellement, mais laaj leen ñaata ci ay nit ñoo nekkoon ci ay commission nationale di liggéey, am expérience, féetewuñu fenn ci wàllu politique, doon ay père de famille, ñu dàq leen, kenn ñëwul Màkka. Am na ci ñoo xam ne dañ leen a liggéeyloo ba noppi. Laaj leen ñi nekkoon ay chef de pôle ci ay gox yu wuute, doon contrôler pèlerin yi. Mënoon naa tudd ay tur ndax ñoom ñëpp laa xam, mais jaru ko. Ñoom ñëpp fa la ñu leen bàyyi, te ku nekk yaa ngi fees dell ak expérience ci wàllu pèlerinage. Waaw, borom kër bi ngay jël ak borom kër bi ngay écarté, est-ce que ñoom ñëpp yemuñu doon ay Sénégalais? Kenn ku nekk war a bénéficier wu ci liggéeyal sa réew. Ku ñu fal ku ne di nga ànd ak ki nga mën a àndal, sa staff bi nga mën a liggéeyal. Mais bu weesoo staff bi, emploi yi fa nga leen di bàyyi, parce que am nañu connaissance, am nañu expérience, am nañu connaissance, am nañu expérience. Loolu beneen difficulté la. Kon nga xam ni équipe bu bees la ñu àndal, boo xamante ni bii maîtriser guñu liggéey bi, boole ci ñi nga xam ñoo jiite délégation bi. Fan la ñu dëkk? Diggante fi ñu dëkk ak fi seeni ay ujaaj dëkk ay kilomètres la. Seen ujaaj yaa ngi fii ñuy wax quartier Taysir, ñoom ña nga ca Haynuza. Mais bàyyi man phénomène boobu laa doon kaas ci jamonoy Aziz Kébé, mais loolu laa doon xeex ci jamonoy général Dia, mais ma noppi ci loolu, ma noppi ci loolu. Tey amul benn pèlerin boo xam ne booy joytu di nga gis interlocuteur booy waxal ci kilifa yi nga xam ñoo jiite aj bi. Kan ngay gis ak kan ngay waxal? Kan ngay gis ak kan ngay waxal? Ñu ngi jànkuwanteeg ay jafe-jafe. Buntu hôtelu Sénégal ñu soppi ko marché étranger.
Boo fa demee, toujours jaaykat yaa nga fa lal pour ujaaj yi mën a jàll, day poser problème. Mais ujaaj yi mënuñu koo kaas, mënuñu ko wax ak kenn. Et nañ xaar ba suba ba ñu commencé rotation yi, bus yi commencé di yóbbuwaate. Bu boobaa la ñuy xam kan moo nekk ci dëgg ak kan moo nekkul ci dëgg, kan moo nekk ci dëgg ak kan moo nekkul ci dëgg. Ku nekk nag ak xalaatam. Affaire aj Màkka du xalaat, réalité la. Ma wax ngeen nii pourquoi kenn du la weddi. Gars yi, nañu waxante dëgg. Kuy wax dëgg kenn du ko weddi, ku waxul dëgg la ñuy weddi. Ndax ki wax dëgg, ki ko weddi waxul dëgg. Ki wax dëgg, ki ko weddi waxul dëgg. Kon kooku kenn du ko weddi. Man du ma nangu ku ma weddi, parce que du ma wax lu dul dëgg, du ma wax lu ma maîtriser wul, du ma wax lu ma xamul. Bu fekkee da ngeen ni zone 4 ak zone 5 ñooy am, lan moo tax ñu fayal ñu nekk zone 4 750, fayal ñu nekk zone 5 300 réal ñooy am? Loolu logique na, loolu yenu na maanaa. Est-ce que loolu xel mun na ko nangu? Et loolu ngeen ni tey aj Màkk gi tout est ok, amul benn couac. D'accord, loolu seen xalaat la. Amul benn couac ci avion yi, loolu seen xalaat la. Li ñu xamoon ci aj Màkka, bu ñu jëlee, bu ñu loué benn compagnie aérienne, dañu naan voyagistes privés yi, lu bon bon lu mat 50% ci ujaaju Sénégal yi nañu voyager ci avion wala compagnie bi Air Sénégal loué, ñi ci des voyager ak ay vol régulier. Mais dañoo weñ loxoy voyagistes yi pour ñëpp. Ñaata ñaata ujaaj la Air Sénégal indi? Te turu Air Sénégal la. Waa Flynas ñoo gagné marché bi, dem loué ji Indonésie avion. Avion boobu, benn avion boobu mooy def rotation. Est-ce que ñu jóge Sénégal ñëw Màkk ñëpp, am na ci kenn ku yéeg roppalaan bu ñu bind Air Sénégal? Amu ci. Yépp Lion Air la ñu ci bind. Air Sénégal ñu ni moo ko piloté, loué ji ak compagnie Flynas. Même situation yi ñu doon dund, même condition yi ñu doon dund, yooyu la ñuy dund ba tey. Et ngeen ni duñ ko wax, et ngeen bëgg nit ñi changer complètement pour xool fi leen neex, pour ay obédience politique wala ay émotion wala ay parparloo. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Et ngeen bëgg autorité yi nga xam ni dañu ci sonn pour bëgg lépp baax, kenn du leen wax li xew. Dañ leen di bàyyi ñu leen jox ay fausse information ak ay faux rapport. Ëllëg ak si biir Sénégal yëpp àndandoo wan leen ginnaaw. Loolu kenn du ko def. Dañuy dénoncer li doxul, parce que autorité yi nekkul ñoom ñoo nekk au devant, mais dafa am ñu ñu wóolu teg leen ci kanam. Bu amee lu doxul, dañu koy dénoncer. Li fi nekkoon dong nga fi nekk. Air Sénégal ni day liggéey ak Flynas, Flynas luye ji roppalaan Indonésie, ñu jëlee Lion Air indi leen fii Sénégal, ñuy baagante. Majorité ujaaj yi ñëw ci Lion Air, tax ujaaj yi, voyagistes yi bëri tey li ñu waroon a am ci bénéfice que néew amuñu ko, parce que daanaka jëluñu ay vol régulier. Mais loolu dem leen sama ay vidéo 2018, 2019, noonu laa ko doon kaase, di ko xeex ak Aziz Kébé. Et ngeen ni léegi damay noppi, et ngeen ni léegi damay noppi. Pour lan? Pour lan may noppi? Pour lan li ma doon dénoncé mo continuer am te du ma ko dénoncé? Pour lan? Aj Màkk mënut a mat, mënoo fexe ba satisfaire sa ay ujaaj à 100%, mais da ngay jéem a améliorer toujours, di xool loo xam ne dina tax ujaaj yi mën a nekk nekkin bu sell, nga bañ a jiital sa intérêt bopp yow kese ak ñi nga àndal. Ba ñu egg ci génne rapport bu boobaa, kenn ku nekk di nga xam kan moo nekk ci dëgg. Caaxaan baaxul. Dimbali leen suñu autorité yi, di leen wax li xew te arrêté seen émotion politique yi. Waaw, man may kan? May ki nga xam ne jomm naa wax ci Màkka lu ma gisul, may ki jomm seetaan pèlerin bi muy sonn, may ki jomm ub sama gémmiñ ndax wàllu politique ci ay caaxaan. Fu ngeen bàyyi bu nit ñi waxee li doxul, ngeen di gérer ay obédience politique. Ñun politique intéressé wuñu, bien-être ujaaj bi fii Màkk moo ñu intéressé, te duñ ko wax ak ku ko xamul.
Waaw, toog Sénégal di juger rek dafa yomb, waaye li ujaaj yi jànkuwanteel fii xam nañu ko ba ñu dem mun naa ba jóge mun naa. Bu boobaa kilifa yi daañu xam bu baax lan moo xew ci aj Màkka ren gi. En attendant nag, bu leen fàtte ni état la, am na inspecteur yu ñëw ci aj Màkk gi, ñu ngi gis te ñu ngi constaté ba ñu egg ci génne bilan. Bu boobaa daañu xam kan moo nekk ci dëgg. Tiituma benn yoon ci li may wax, parce que biir na ma ni bilan bi ñuy génne, rapport bi ñuy jox kilifa yi, inspecteur yi nekk fii di ci liggéey, dina méngoo ak man li may wax. Yaa ngeen jëf ci ànd beeg MMD Média.